Rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Bokki jullit yi ñuy seetaan, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yàlla dogal nañu dellusiwaat ci béréb bi nga xamee ne moo di 2STV, fas yéene jëm ci wàllu waxtaan. Waxtaan wi nag, li ko sabab mooy waxtaanee kilifa diine gu baax, waaye nag waxtaan itam ci yoon wi nga xamee ne ci la tënku woon, ndax réew mi noonu la tëddee. Dañeen dem ci Sëriñ Jabel Sëy, waaye bala ñoo dem ci moom ak bokki boppam yi nga xamee ne ñoom lañ fi dalal, ñu fas yéene séq waxtaan wi mu jëm ci lislaam ak mag ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon démb ak bërki démb, am tarbiya yoo xam ne dañ ko doon def ci ñoom. Ñu bokk nag ci bokk jotaay bi ci sunu càmmooñ ak Sëriñ Moustapha Sey mi ci sunu càmmooñ, ak i tamit Sëriñ Jibi Sey mi ci sama ndeyjoor, nga xam ne moom deesul du ko présenté kenn, ndax léeg-léeg ñu dégg ko ci média yëpp yi demee noonu, fa tabarakallah. Waxtaan wi nag loolu rek la, waaye tey ci kër Serigne Touba lañu delluwaat dugg, ndax cheikh bii nuy bëgg a tudd ci keppaar googu la nekkoon. Fa tabarakallahu, sëñ Jibi, naka nga jàngatee àndandoo yooyu amoon ca mag ña te dara takku ci suuf?
Jërëjëf Oustaz Maodo Faye, maa ngi lay nuyu di la siyaare, di nuyu sama jëwriñ bi ma bokkal plateau bi muy sëñ Moustapha Sey, nga xam ne wax dëgg Yàlla jàmbaar la lool ci taxawaay yu am solo yoo xam ne da koy taxawu ci askan wi. Di nuyu itam mbooleem téléspectateurs yi jàkkaarloog ñun di ñu seetaan ci 2STV. Su ko defee, sëñ Maodo, li nga laaj am na solo lool, ndax nit moom daraam xëyul sotti. Ba tax na suñ borom ne ku dul sant nit doo sant Yàlla. Ndax bëri na lu mu baaxoo def te ci sa moromal jaam ni yow la koy jaarale. Te waxal na ko boppam ci Alxuraan ne nit ñi kenn ku nekk ak sa daraja, rawatina àllaaxira sax fa la ëppee. Wala aaxiratu akbaru darajaatin akbaru tafdila. Ni ëppalante gi mel fii ci kaw suuf, bu ëllëgee noonu lay rawee. Su ko defee nag, ki nga xam ne ëppale na la, moo xam ci wàllu alal la, moo xam ci wàllu barke la, moo xam ci wàllu xam-xam la, bokk na ci li gën a jàppandal ci yow nga am ko mooy nga fexe ba jege ko rek. Loolu nag naka jekk suñ borom da koo baaxoo def. Boo seetloo bi mu yónnee yonent yi, daf leen a def ay nit. Yonent bi waxoon na ne, te Alxuraan sax ko wax, innama ana basharun mislukum, waaye yuuxaa ilayya gi nag ca la leen rawee. Yuuxaa ilayya googu mooy tax boo ko jegee taataan ci moom rek, jëlee ci moom loo xam ne boo fa bàyyeekoo ku ne mën naa naw sa lépp. Su ko defee nag, liggéey boobu yonent yi ci lañ nekkoon. Biñ demee ba bàyyeekoo fi, moom yonent bi wax na ci addis ne ñi ko donn mooy borom xam-xam yi. Borom xam-xam yooyee nag da cee am ñoo xam ne Yàlla da leen may darajay ñu woo jaam ñi ngir delloo leen ci seen borom. Te loolu moo sabab tarixa yi ngay dégg, moo xam tijaaniya la, xaadiriya la, laayeen ak ba ci Cheikhul Xadim mi nga xam ne moom lañ xam di yëngu ci yoonam. Mag ñi ko toppoon yëpp, liñ ko toppee woon loolu rek la. Am na fu ko sëñ Bay Jaxatee wéyee ne xam na boroomam, am na boroomam, raw nay moroomam, ka des du Bàmba. Ku bëgg Yàlla ak topp Yàlla ak xol bu sell, mu ne na fekki Bàmba. Su ko defee lii nag moo taxoon mag ñu bari gàddaay seeni dëkk, gàddaay lu baree baree bari dem fekki ko. Waaye biñ ko fekkee it, loolu lañ fa jëlee rek, mooy defaru gi, mooy mbaax gi, mooy sell gi, mooy jaamu Yàlla te bañ ko bokkaale ak dara. Am na ci bayit boo xam ne Sëñ Tuubaa dane: dalla alayal ulama wal awliya man laa yazaalu xuwati wa xawliya. Yàlla tegtal na ci man ay borom xam-xam ak i waliyu, nga xam ne nit dana am fu mu àgg ci boromam naam, waaye dana am lu mu bëgg a mottalikoo loo xam ne suñ borom moo koy tegtal ne ko diw mële, boo demee ci moom da nga ci jëlee ndoll. Loolu nag sabab na ñu baree bari gàddaay seeni dëkk, gàddaay lu baree bari dem fekki sëriñ bi. Boo fa bàyyeekoo it, boo delluwaatee dëkk ba, ku la xool dana xam ne kii jëlee na fa dara. Loolu nag moo waraloon mag ñu baree bari topp sëriñ bi te réccuwuñ ko, ndax yëg nañ ndollal bu wér a wér ci biir ak ci biti. Ba nga xam ne am na wax bu ñuy wax ne Sëñ Tuubaa moo ko daan wax ne golo mënuma koo tee doon golo, waaye golo gu bàyyeekoo ci golo yi ba ñëw ci man, bu fi bàyyeekoo rek golo bu delloo ca golo yi ñuy witt di ko jox. Waaw, loolu nag feeñ na ci mbirum seexal, parce que seexal ni ko sëñ Sam firee rek dafay lu wér, mooy defar nit ki ba mu weesoo yàqu nga ber ko muy defare. Waaw, te loolu ñi ko sëñ Tuubaa defal bari na lool, ba ci suñu maam ju baax jooju nga xam ne mooy sëñ Jabel, Yàlla mayoon na ko daraja jooju ci kër Cheikhul Khadim, nga xam ne lim ko toppee woon mooy li ñu wax rek. Te boo demee ci wolofalu mag ñi, dem ci mbindam sëñ bi, di nga gis ne loolu di nga ko ci fekk. Am na fu mu ne jaawastu naas wa maa fi aydi naas ilaa rabbi naas wala maa wasatu ilaa rabbi naas axtaani naf an naas wa kafaani durra naas. Dama jéggi nit ñi, jéggi li ci loxol nit ñi, dem ci borom nit ñi. Bi ma àggee ci borom nit ñi nag, daf maa fegal loru nit ñi ba noppi jox ma seen njariñ. Njariñ nag bi ci ëpp doole mooy jariñ ci diine. Nit mën nga koo jariñ ci métier, nit mën nga koo jariñ ci alal joo koy dimbale, waaye nit jariñ ko ci diine, jariñ ko ci pas-pas, jariñ ko ci muy wéetal boromam bañ ko bokkaale ak dara, njariñ moom fii la yem.
Te mag ñu baax ñi lii la leen Yàlla baaxe woon, nga xam ne ku leen fekk si rek lii lañ def ci yow ba nga yëg ko ba mën koo yëgal keneen. Loolu nag moo waraloon ñuy samp ay daaroog yu mel noonu. Tey lañ koy woowee daaru rek, léegi da ngay dégg ñaan daaru sëy, daaru njaay, daaru nangam nangam. Daaru yooyu ay daara la yoo xam ne rek boo demee ci Sëñ Tuubaa ba jëlee fa dara nga samp ab daaru, ku la fa fekk la nga jëlee ci Sëñ Tuubaa bu la nangulee nga def ko ci moom.
Sëñ Jabel si
ak sa
D'accord, sëñ Moussa, kon su ma déggee daal mooy àndandoo boo xam ne l'islam rek ko laloon, amul rax.
Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, seydina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man ihtada bi hadihim wa sanna bi sunnatihim ila yawmi din. El Hadj Malick, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaare, di nuyu kilifa kër gi di El Hadj Ndiaye, di am mbégte lool ci taxawaay bi nga xam ne yaa ngi koy taxawoo ci wàllu diine, muy loo xam ne wax dëgg Yàlla ñu ngi koy rafetlu saa su ne, ndax émission bi néewaana mu may rëcc. Mboolem li fiy jàll yëpp yaa ngi ko fiy jàllale te amoo ci xàjj ak seen. Këru diine yi, turuq yëpp, wax dëgg Yàlla yaa ngi leen ci yaatal, ñuy ñëw di ci feeñal. Kon muy loo xam ñu ngi leen ci sant bu baax a baax, di sant téléspectateurs yi 2STV yëpp, bàyyiwuñu kenn, ak mbokk yi nga xam ñu ngi suivre ci Sénégal ak à travers le monde. Ñu ngi seet, ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di am mbégte lool ci teew ci sa émission. Li nga laaj léegi nag, loolu moom day dellu rek ci aslu ba, ndax ku ne xam na ni subhaanahu wa taala bi mu bindee jaam yi daf ñu laajoon al yawma alastu bi rabbikum, daf ñu laajoon. Muy am contrat boo xam dañ ko signante woon ak suñu borom. Mooy lan? War a ñëw ci suuf jaamu ko, topp ci ay ndigalam, aw ci ay moytu ay tereem. Loolu itam subhaanahu wa taala warlul woon nu ay yonent yoo xam ni dana ñëw won ñu yoon wi, la ko dale suñu maam Adama ba ci axirul anbiya wa imaamul mursalin di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loola nag mission boobu mooy wéy rek, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu fi bàyyi ko itam ginnaawam dawla islamiya bi mi ngi fi woon, la ko commencé ci amawidi, dawla amawiya ba ci dawla abbasiya, ba ni mu wàccee ba taabiina, ba taabiu taabiina, ba ni mu ñëwee ci góor Yàlla yi nga xam ne ñoom itam taxawaay nañ taxawaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax dañu wax ne al ulama warasatul anbiya. Loola itam nag muy làmp boo xam ni nu ma ko mën a misaale rek, dafa nekk làmp boo xam saa yu ñu ko taalee rek ba ku sa mission jàll rek daa am koo koy jox mu mottali ko, ndax alxuraan ak l'islam mooy diine ji nga xam ni du fi mas a jóg ba ilaa yawmi diini. Loola itam nag moo sabab bi Cheikh Ahmadou Bamba feeñee fii ci Mbàkke Bawol, moom itam mu nekk loo xam ni àdduna bi yëpp teg ci seen bët. Ñi mag ñi nga xam ni itam doon nañ wut lu baax di ko sàkku itam, kenn ku ci nekk rek dafa daal di xeeñcu ci leer googu. Loolu mooy li nga xam ni moo sababun ci jamono yooyu suñu maam jóg dem fekki Serigne Touba, ndax mag ñi sax ñu ngi ñuy wax ne moom mi ngi ko fekki ci Mbàkke Kajoor, foofu la jokkoo ci ku tedd ki. Mu di loo xam ne wax dëgg Yàlla suñu xalifa bi, suñu maam Bachirou Sey, ñu ngi koy ziyaare bu baax a baax. Mi ngi ñuy wax ne sëñ Fallou Mbàkke wax na ko ci làmmiñ boppam ni ko Jabel day kenn jiitu ko sëñ Touba. Kon mu nekk loo xam ne wax dëgg Yàlla xeeñcu lu baax ak itam dox ci tànk diine, tànk lislaam mooy li nga xam ne moo sababam mu jóg fekki Serigne Touba. Te loolu itam jamono ba mu koy def itam mi ngi ko àndoon nag sëñ Mandumbe, muy wëllëre woo xam ne yàgg na ak moom, ndax mu ngi doon jëflante depuis ci bi sëñ Mandumbe nekkee ci dëkk bi ñuy wax Kër Maagay Ndaw, mu daan dem ci moom di am jëflanteeg moom, di seq ak moom ba xeeñcu ci moom leeruk sëriñ bi. Kon loola muy loo xam ne wax dëgg Yàlla moo waral ñoom ñëpp ñu dox wuti Sëriñ Touba fekki ko, ngir wut lu baax, ngir samp raaya lislaam, ngir taxawal diine, ngir aw itam ci tànk yi nga xam moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taxawaloon, muy innama ana rahmatun muhdat. Loolu daal mooy li nga xam ne moom lañ ciy tàbb.
Waaw, daañu ci dikkal léegi. Sëñ Jibi, kon est-ce que jàppoo ne mag ñi nañu ànde woon démb ak bërki démb, rawatina ak Serigne Jabel Sey mi ak Serigne Touba na ma demee jokk ci moom, ndax façon boobu ba léegi mooy dox wala wuute na? Ndax léegi mbir mi dafa mel dafa gën a bar, te yëf yi dafa amoon ay étape, maanaam ay marxala yoo xam ni doo tëb ay, doo mën a jëpp branche yëpp nga jégg ko. Am na fooy jaar door a mat li nga doon, ndax dafa am tarbiyatu nafsiya tam am fu nu war a jaar ak yow daal maanaam.
Waaw, loolu moom xam nga lu yaatu rek boo xefee dana am lu ci wàll si loo xam ne gan lay doon waaye bokk ci. Tey mi ngi mel ni lislaam tey ay milliards jullit la ñuy wax. Te mën nañ ne yonent alayhi salaatu wasalaam moom la ko Yàlla yëgaloon, ñu koy nangul muy tasaaroo di tasaaroo ba ni mu yaatoo tey. Ba tey léeg-léeg yow mën ngaa nekk jullit, ñu dégg sa moromu jullit mu wax wala mu jëf loo xam ne leer na lii du sa pas-pas. Te mënoo ci dara, te mënoo ko cee génnee. Loolu itam nitu diine yi mënuñ cee ñàkk bañ a Sóobu.
Léeg-léeg mu am.
Waaw, tey buñ nee murit wala ñu ne tijaan wala xaadir, lu mu mën a doon rek, di nga gis xëy na am yu ci feeñ yoo xam ne mën naa bañ a dëppoog la nga xam ne moo doonoon cosaan.
Moo doon aslu bi, waaw.
Moo tax ñun ñi nga xam ne ñoo fi nekk tey, li ñu war mooy gëstu cosaan rek. Parce que dañuy wax ne ku réere sa cosaan, boo xefee di nga nekk ci yoo xam ne cosaan ko gën. Te cosaan mooy li wér. Parce que mag ñi, li tax ñu jëlee ci Sëñ Tuubaa dara, dafa am nuñ ko toppee. Waaw, dafa am nuñ ko toppee, te toppin woowu mooy tax nga mën a jëlee ci kilifa dara. Ni ki noonu lay doxee ba bisu Yàlla tey bi. Bu ñu nee diw mooy sëriñ bi, diw mooy taalibe bi, sëriñ bi xam-xam dong la doonee sëriñ. Parce que bu ñu nee kii sëriñu jotaay bi rek, mooy ki ci ëpp xam-xam. Waaw, kon bu ñu nee diwee sëriñ bi, diwee taalibe bi, kon taalibe bi mooy at taalib, ki nga xam ne li ko tax a jóg mooy sàkku xam-xam. Sëriñ bi li ko war mooy na ko xamal xam-xam. Léegi nag cosaan bi liñ xamoon mooy ñi demoon ci kilifa ga, lañ fa jëli woon mooy defaru, lañ fa jëli woon mooy mbaax, lañ fa jëli woon mooy seen lépp di Yàlla kese. Loolu ba ci seen jabel mii muy wax ci wàllu tabe, Yàlla suñu borom da ko cee mayoon. Ndax wax nañ ne ba jamono mosaan nekk ci noor, Yàlla da ko mayoon wërsëg. Daan na daaneel nag yu bari, ne ku ne rek loo mën a fay na nga ko jël. Waaw, loo mën a fay na nga ko jël. Nga xam ne ku ne jël, buñ demee ba nawet ñëw ba nit ñi jaay ba am dara, boo bëggee fay si sax mu moo la koo baaxe woon. Xam nga loolu xeetu tab la goo xam ne li tax ñuy fàttaliku mag ñi yu mel nii moo tax, mooy seenug mbaax, seenug tabe, seen jikko yi nga xam ne tey ni ko jamono soxlaa foo ko natt weesu na ko. Ndax dañ ne képp koo xam ne yaa ngi waxtaanee waaju baax, inda zikri saalihin tanzilu rahma. Mag ñu baax ñi, buñ leen di waxtaanee, di leen fàttaliku, di leen defal ay màggal, di leen defal ay ziar, liñ ci jublu mooy bañ toppee kilifa gu mat kilifa ba mu defar leen jikko yu baax yañ feeñal, melawu sell wañ doon doxee, ñu fàttaliku nit ñi. Waaye nekkul ne comme tey niñ ko miinee gisee rek mooy nañ dajaloo, su ko defee joxe addiya ak joxe nangam nangam, mu xumb te neex, su ko defee ku ne tasaaroowaat. Waaw, baax na lool ndax mbokk yu gëj a gise, gise gi ñuy gise lu am solo la. Waaye nag ñu fàttali leen ne kii leen dajale nii la meloon, nii la doxee, lam sàkku ci Sëñ Tuubaa ba am ko, lii moo ko ko may. Su ko defee ñun ñi fi nekk tey nag ñu xam ko te roy ko. Loolu lu ama am solo la. Loolu war nañ koy def, waaw, war nañ koy def ci yonent bi. Tey gàmmu looloo tax mu am solo, parce que dañuy waxtaanee yonent bi, waxtaanee jikkoom, waxtaanee ay jëfam, ba nga xam ne képp ku fa bàyyeekoo rek mën koo rey. Laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Su ko defee mag ñu baax ñi, ku mel ni Sëñ Tuubaa, lu mel ni màggal Tuubaa, buñ dajee waxtaanee ay jikkoom, waxtaanee njàngaleem, waxtaanee mbindam, loole itam képp ku koy safoo di ko faaroo, nga xam ko, xam ne kat sëñ bi fii la nekkoon. Ku mel ni maam Jabel mi it, màggal gi ñu koy waajal, lu mel noonu képp luñ ci jublu. Waxtaanee ko, waxtaanee jikkoom, waxtaanee pas-pasam, waxtaanee yu am solo yi nga xam ne daan na ko nekkee. Su ko defee njaboot gi mën ko cee roy bu baax a baax a baax a baax, te mën koo doxee. Te loolu wax dëgg Yàlla, Yàlla defal na ci mbokk yi tawfiix bu baax a baax.
Mais sëñ Jabel, fu mu cosaanoo moom? Bawal rek la jógee daal di kii ay bokkam?
Waaw, moom.
Wala dafa jàng alxuraan daal di kii ay bokkam yóbbu ko ci sëñ bi, wala moo ko?
Sëriñ Jabel Sey mi ngi gane àddina dëkk bu ñuy wax Sine Makumba. Boo ñëwee ci région Thiès, département Tivaouane, am na dëkk bu ñuy wax Sine Makumba. Foofu la gane àddina. Moom nag dafa li dal góor Yàlla yu bari da koo dal, ndax dafa teel a ñàkk wayjur. Ndax wayjuram ñu ngi wax ni ceddo yi dañ ko fital. Ñu ko fitalee ci Siin. Yàlla dogal mu nekk tout tànk, nekk ak rakkam ak seen jigéen. Bi Yàlla dogalee itam wayjuram boobu wàcc liggéey, ci la ndijaayam daal di koy jël moom sëñ Jabel, yóbbu ko Siin, mu jàng fa alxuraan. Jël rakkam ji nga xam moom la ñuy wax sëñ Matar Sey, yóbbu ko kër Maxaalikan. Di ay dëkk yoo xam ni taalu jàng yi yàgg na fa. Naka jekk foo leen tuddee ci Kajoor, di nga xam ni ñooñu kat yàgg nañu jàngale alxuraan. Foofu la jàngee ba njàngam sori ci alxuraanu karim, ba ni mu sampe kër itam. Mu nekk itam taxawaay boo xam ni itam taxawoon na ko, muy maanaam di bay ak di jàng alxuraan ak di jàngale. Ba Yàlla dogal mu samp kër ci dëkk bu ñuy wax Mayik. Mayik googu dëkk la boo xam ni nekk na fa, nekkoon na itam dëkk yoo xam ni ba ni mu sance Daaru Sey ci 1904. Nga xam ay jaar-jaar la yoo xam ne jot na ko jaar avant muy sanc Daaru Sey.
1904 la ko.
Waaw, Daaru Sey 1904. Bi mu koy sanc itam mi ngi ko amee ci ndigalul ku tedd ki di Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Ndax dañuy wax ni dëkk yoo dégg ci Sénégal ñu koy tudde Touba wala Daaru ci jamono yi sëñ bi, jàppal ni ka ko sanc sëñ bi moo ko jox ndigal, jox ko aw tur itam. Loola moom moo ko dal ci dëkkam boobu di Daaru Sey. Jaar na nag fu bari balaa muy ñëw ci mel ni sanc. Ñu ngi wax ni sax soxnaam su sëkk, soxnaam ju jëkk sanc la ko jëkk a jële di suñu maam Mati Caam. Sanc googu sax wax nañ ni am na fa ñetti soxna. Ginnaaw bi itam ci la fa delluwaate Mayik. Mayik googu ma mujje wax, Fa la suñu maamu sëñ Jibi Sey mi nga xam di turandoom, foofu la gane àddina. Mu ñëw sanc Daaru Sey, sanc ko ni nga xam ne nag noonu la Serigne Touba di sanc dëkkam yëpp. Muy sanc ko ci liggéey ak jaamu Yàlla ak jàng alxuraan ak di ko jàngale. Ba Yàlla dogal itam daara ja nekk daara joo xam ni wax dëgg Yàlla ku ñuy wax soxna Aminata Gueye mooy ki nga xam ne moo ko yoroon. Soxna Aminata Gueye ak soxna ak sëñ Aline Gueye mi nga xam ne mu xaddam El Hadj Malick la, ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay. Yàlla dogal mu ñëw ci dëkk Sëñ Aline Gueye bu Tiwaawan.
Gueye men.
Soxna Aminata Gueye moomu soxna sëñ Jabel Sey la, ndax premier xalifaam di sëñ Aline Sey moom moo ko meññ. Léegi nag loolu moo sabab mu yor daara ja ba ni mu fa nekkee, mu nekk taalu jàng boo xam ne li nga daan fekk ci dëkku sëriñ bi rek ak ni mu leen daan tarbiya noonu nga fay moom la fa doon doxalee. Mu nekk itam wax dëgg Yàlla doxin muy dox doxin woo xam ni di fekki sëriñ bi foofu sëriñ bi mas a nekk ci kaw suuf. Ndax ñu ngi ñuy wax ni bu dee Daarul Mannaan fekk na ko fa, fekk na ko itam Mauritanie, nga xam ne du benn yoon, du ñaari yoon, du ñetti yoon. Sarsara, Tindu Moxsin, Jararia, dëkk yooyu yëpp ci nga xam ne sëñ bi dañ ko fa daan toxal, moom daan jóge Sénégal daan ko fa fekk. Ba ni sëñ bi nekkee résidence surveillée Diourbel, mu daal di jël kenn ci njabootam yóbbu ko fa, mu nekk fa ak moom itam ba ni sëñ bi wàccee liggéey, moom itam mu daal di jokk ci sëñ Mouhamadul Moustapha. Kon mu nekk jëm joo xam ne wax dëgg Yàlla dundam gépp da koo jeexal ci ànd ak Serigne Touba ak itam di xenc lu baax, ak itam ba ni ko sëriñ bi joxe cëru seex boobu. Mu nekk loo xam ne wax dëgg Yàlla mësu koo feeñal benn yoon, ndax li mu gëm rek mooy liggéey ak jaamu Yàlla. Ndax loolu day feeñ ci ay kàddoom yu bare bari. Xam naa bu ñu demee ba ci waxtaan wi danañ ko gën a yaatal bu baax.
D'accord, danañ ko gën a yaatal ci kàddu yi muy faral di wax. Alors kon ma jàpp ne daal Cheikhul Khadim képp ku mu àndal, ni nga ko waxee léegi, am na lu mu def ci yow loo xam ni da nga ko war a mën a rogaatal feneen. Te loolaa tam dafa ànd ak discipline, man dafa ànd ak yar, waxe léegi jaamu Yàlla, ami teggin. Man kon bu ma déggee loolu nga xam ne noonu la sëriñ bi doon sampe, kon élément yooyu ab murit ci la war a ne.
Kese.
Bu dul loolu rek kon day
Daanaka boo ko tënkee, boo dégloo kàddu yi sëñ Moustapha yi mu am solo lool. Dañ ne yoonu murit daanaka ci ñett la tënku. Mooy ilmu naafix, amalu saalix. Ilmu naafix mooy xam-xam bu am njëriñ. Amalu saalix mooy jëf joo xam ne jëf ju sell la. Ak al adabul mardiyu mooy teggin yoo xam ne yuñ gërëm la. Nit ki li mu war a xam ci diineem lépp muy fiq ak tasawuf ak tawhid, ñetti xeeti xam-xam yi rek la. Sëñ Tuubaa bi mu la koy jàngal ci Tazawudu Shubaan dana fal jam waajibun bila tawaqufi, da ngaa war a fexe ba boole ñetti yëpp, mooy tawhid, mooy xam sa borom bañ kaa bokkaaleeg dara, ak mbooleem yi aju ci yooyu. Leneen li ci des mooy amalu saalix, mooy gannaaw bu xam-xam nekkee ci yow, li la war mooy jëfee ko. Jëfee bi nga koy jëfee it na sell rek, mooy da nga koy def ngir jëmm Yàlla. La Maam Cheikh Fall daan wax ne Yàlla bu fekkee am na sant tax lay doon. Waaw, tax Yàlla tax, jëf ji na Yàlla tax, kàddu gi na Yàlla tax, lépp na Yàlla tax, loolu mooy tax mu sell. Waaye boo ko bëggee def ngir ku la tagg wala ku la naw wala ku la nangam nangam, day daal di yàqu, suñu borom du ci am benn soxla. Ba ca des nag mooy al adabul mardiyu, mooy teggin yoo xam ne képp koo saafonteel mu ne kii kan moo ko yar. Te loolu li ciy dimbali jaam bokk na ca mooy liggéey ak jaam Yàlla. Moo tax nangoon naa ci benn mag mu wax ne Maam Jabel Sey daraan wax ne fépp fu fi waay nekk nangoo liggéey tey jaamu Yàlla, nee na dañ koy ñee waaye du ñee kenn. Te loolu kàddu la goo xam ne fekk na Sëñ Tuubaa wax lu mel noona. Sëñ Tuubaa daraan wax ne dénk naa leen ñaar te bu leen wut lu ngeen ko ñetteel, mu ne liggéey ak jaamu Yàlla. Daal di ciy teg ne àdduna loo fi gis lu mu rëy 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 sutura la, waaye teraanga yow man xëyam la am. Mu teg ci ne ku bëgg sutura ak àdduna da ngay nangoo liggéey, ku bëgg teraangay àllaaxira da ngay nangoo jaamu sa borom. Donc loolu mooy li nga wax liir léegi, nga xam ne mag daal boo ko toppee moom war nga faa mën a jëlee loo xam ne boo fa bàyyee ko rek ku saafoonteeg yow wala mu dégg sa taarix dina xam ne kii dara nga ci moom. Te loolu ñi ko sëriñ bi defal dafa bari lool. Am na téere bu sëñ Moussa Ka bind tuddee ko Matlabul Xaajaat fi nazmi ahli cheikh wa zawjaat. Dem ba ci biir di ci lim seexi sëñ Tuubaa yi, di nga ci fekk sant yu baree baree bari, ba ci turu sëñ Jabel mi dikk na ci biir, ak rakkam jooju di Maam Matar Sey mi ngi ci biir moom itam, ak askan yu baree bari. Nga xam ne loolu lim ci jublu woon mooy tey ni ngay defaree nit mu dem defari kii defari kii defari kii defari, bu yàggee rek réew mi daal di daj. Waaw, bu yàggee rek moom la nga bëggoon day daal di law. Waaye benn nit daanaka mënul lépp. Moo tax boo seetloo yonent bi ne woon ballighuu anni walaw aaya. Waaw, na ngeen ma jottalil, ndax Yàlla suñu borom moo baaxoo di fi indi ay nit di leen fi jëlee. Waaye li nga xam ne yëg nga ko, xam nga ko muy njariñ ci koo ko def rek, bu ko wéyalee daa mel ni yaa fi nekk ba léegi. Waaw, loolu nag mag ñi dañ ko doon def. Su ko defee tey nag ndaw ñi lii seen jafe-jafe mooy ñàkk a teg seen bët foofu.
Moo tax di indiwaat taarixu mag ñi, di leen ko jàngal, di leen ko leeralal, dafay am solo lool. Moo tax xeetu daje yi am yooyu yëpp loolu lañ ciy jublu, mooy jàngal leen seeni maam, jàngal leen seeni waajur, jàngal leen seeni kilifa, ndax lislaam bëggul gan. Fi mu ne ku fi ne dinaa fi def lu wuuteeg lu yonent bi def, wala ma wax lu wuuteeg lu yonent bi wax, say wax du baax, say jëf du baax.
Du la topp sax.
Waaw, roy mag ñi rek. Roy mag ñi rek, ndax fañ jaar a baax, niñ doxalee baax. Tey problème bi ñu sonal yëpp mooy dafa am lu ñu wàll si rek. Waaw, muy culture occidentale boo xam ne dëppoowul ak alxuraan, dëppoowul ak sunna yonent alayhi salaatu wasalaam, te ñu jàpp ne mooy mbir mi. Ba ku ci nekk sax dañuy jàpp ne mooy modèle bi, te loolu ku ko jàpp weddi nga alxuraan. Laxat kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana, modèle ki ko suñ borom def mooy Seydina alayhi salaatu wasalaam. Sëñ Tuubaa wax nañ ne bis sax war na gileem ci njaareem. Waaw, keroog wax nañ ne bi mu ko wàccee dane mag ñi xanaa jaaxle ngeen, ñu ne ko waaw. Mu ne damaa gis ne li ma war a roy yonent bi lii rek a ci desoon. Waaw, lii rek a ci desoon. Kon kooku gis nga yonent bi la def royukaayam ci lépp. Mag ñi mu defar it moom lañ defoon seen royukaay ci lépp. Su ko defee ñun tam bu ñu royee mag ñi rek daa mel ni Sëñ Tuubaa lañ roy, yonent bi lañ roy. Waaw, ci waxin, ci jëfin, ci lépp lu mën a doon. Kasa loolu nag dafay farata ci bépp jëmm. Nga xam.
Kon yow danaa laaj benn laaju kii rek, ñu dugal ko fee, dafa am solo loolu la ngay wax ni. Kon ñeneen ñi nga xam ne jàpp nañ ne amul kenn koo xam ne war ngaa wékku ci kenn, am na ñu ne ci réew mi ñu yaakaar loolu. Léegi loolu yow boo ci doon andi leeral ak mbaaxee doomu aadama yi, ban fikra nga ci am?
Loolu liñ ci wax mooy kenn defu ko. Loolu ñàkk wékku ci kenn, kenn defu ko.
Foog nga dëgg de.
Wax la joo xam ne amul jëm. Moom mi koy wax am na fu muy xëy, am ku muy xëyal di ko liggéeyal, mënta ñàkk. Te kooku bu dee yàlla ngay xaar mu jox la sa dépense, foo koy jële? Que sax yàllaa ñu koy jox de. Wa ma min daabatin fil ardi illa ala rizquha. Wërsëg yi kenn yoru ko ku dul yàlla. Waaye ku toog fasal say loxo wala nga dem sa benn suuf rek di bayee ko def yëf naan yàlla ngay xaar, doo gaaw fayee ko. Boo bayee ba noppi nit ñi nga koy jaay. Wërsëg bi foofu lay jaar. Su dee xam-xam it xam nañ ne yàlla mooy al alim, mooy aji xam ji. Waaye nag akasa ndax da ngay toog xaar yàlla xamal la, wala nga ne yonent bi moo may xamal, yonent bi fekk ko jamono bi. Te wolof day wax ne jant démb mënta wal póotum tey. Kasa ku póot tey di xaar jant bi fi jaar démb naan moo lay wowal.
Jërëjëf, jàll na.
Waaw, du sotti. Waaye am na jant bu fi nekk nag. Loolu tax yonent bi ne borom xam-xam yaa ngi fi, borom xam-xam yi la ñuy wut. Ñoom li ñuy wax mooy xëy na ku la amalul njariñ kay, kooku lislaam moo lu ko njëkk a tere.
Waaw waaw.
Waaw, waaye koo xam ne boo ko toppee sa xam-xam dolleeku, boo ko toppee sa yar dolleeku, say teggin dolleeku, sa jaamu yàlla dolleeku, sa xam yàlla dolleeku, kooku topp ko njariñ la ci yow. Waaw, koo xam ne it boo ko gëstoo naw jikkoom, parce que ku ne ak kam naw. Tey buñ nee askanu Jabel, seen maam xam nañ ko bu baax, moo meññ seeni waajur. Kon buñ leen ko jàngalee ci wàllu jikko, jàngal leen ko ci wàllu yar, ci wàllu teggin, loolu mën nañ ko gën a mën a dégg, mu gën leen mën a jariñ ci ñu naan leen Ibnu Taymiya ak wala Imam Malik wala Sanusi wala nangam nangam. Ay borom baax lañ lool, waaye dañoo xaw a sori ci wàllu askan. Mais ki la jege nga xam ne yow mën ngaa làmb ne fii lañ ko denc ci barab sàngam, te pas-pas bi mu doxee mooy pas-pasu kële. Kon kay jàngale ci kii ci lay gën a Ak sa waaw, waaye ku ajuwut ci kenn amut.
Waaw, ba nga sof ci rek.
Waaw, dama naan ki la naan la bul ut sëriñ, moom am na sëriñ. Xëy na du ko tuddee oustaz wala nangam, neneen lu ko tuddee. Waaye sëriñ mooy ku lay xamal rek. Waaye ku ne kenn matta topp, kenn matta nangam, kenn jëfewu ko. Ku ne am na koy topp.
Kenn ku ne am na koy diir.
Waaw.
Maanaam kilifa mënta ñàkk.
Am kilifaay li am solo, soo ko amee am nga solo, soo ko amul amoo solo. Ku wéeruwul yomba bu wax. Loolu mag mu Sëñ Tuubaa defar ko wax. Mooy sëñ Bay Jaxate. Kilifa moom kenn mënu koo ñàkk. Su ko defee nag dañ lay yilifee dara rek, waaye sëñ bi moom ku ne xam na ne li ñu lay yilifee, ah, ñun de moo ñu gënal keneen yilif ñu, te mooy Cheikhul Khadim. Dalaa teg ci njub, won la sa borom ba nga yëg ko. Mag ñi mu defar rek doy nañ ci seede. Kasa mag ñi mu defar rek doy nañ ci seede. Koo ci gëstu rek xam ne wax dëgg yàlla jëlee na ci Sëñ Tuubaa dara loo xam ne am ko moo gën ñàkk ko.
Fuuf.
Waaw, te li ci yéeme mooy kenn nawuñ leen de. Ki jàpp loolu moom nawuñ ko ci jikko, nawuñ ko ci pas-pas, nawuñ ko ci dara.
D'accord. Kon sëñ Moussa, jàpp nga ne daal comme ni sëñ Jibi mi wax, noonu la yëf yi war a doxe.
Waaw, noonu la war a doxee, ndax maanaam kilifa mënut a ñàkk. Ndax yonent bi dañuy taxaw taxawaayu kilifa. Loolu moo waral suñu borom yabal leen. Bi mu leen wàccee ci kaw suuf, jël lislaam ak diine yépp teg ko seen loxo. Ñu war koo jàngal ñi nga xam ne ñoom la ñuy fekki. Ñi nga xam ne ñoo doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam itam, taxawaay boobu la ñuy taxaw. Ndax ñoom itam biñ ñëwee, li nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon jàngale, loolu lañ fi indi. Ndax ku ñuy waxtaan di Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul, da ngay dem ci ay mbindam, da nga ci dégg mu ne leen Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatul gharra way nii Ahmadu. Kon moom dafa ñëw taxaw taxawaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci zahir ak ci baatin. Lépp loo xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko daan digle, da caa ànd. Loolu itam la mag ñi nga xam ni bokk ci suñu maam ji ñuy waxtaane, Moom la ñu xeeñtu itam ci Serigne Touba. Ba nga xam ni fekk nañ ko fu nekk. Moom mii ñuy waxtaane di Serigne Jabel Sey, ku nangoon liggéey la. Ndax boo demee ci dëkkam bale di Daaru Sey, nga xool surface bi nga xam ne moom la daan bayee rek, doy na la sëkk ni kat kii jàmbaar la. Ndax la mu fa bàyyi tey, ñi ko séddoo mat nañu 10 nit ak lu topp wala 10 kër ak lu topp. Moo ne dañ koy xaaj ci digg ba, mën ñu ko sax yeggale. La mu fa bàyyi woon ci suuf nga xam ne da ko daan liggéey mel na moom, tey ñamu fa bàyyi ñu bokk ko mat nañu 10 nit ak lu topp, wante dañ ko xaaj ci digg ba, séddoo benn xaaj bi di ci liggéey. La ca des dañ koy def 5 at yu nekk dañ koy wëlbati.
ñu teg ko fa.
Kon loola la muy tegte la rek mooy que ni moom jëmm la woon joo xam ni nangu woon na liggéey, te it ku nangu woon jaamu Yàlla la. Ndax dëkk ba jàngu alxuraan ba saa yoo fa masaan dem da nga ko fay fekk ci jamono. Mu nekk loo xam ni itam loolu may na ko mu jege woon sëriñ bu baax a baax. Ndax mag ñi ñu ngi ñuy wax ni am na jëmmi jamono day mu ñëw fekk Sëriñ Touba Daarul Mannaan, Sëriñ Touba am lu mu soxla woon, muy lu jëm ci ab néeg boo xam ne dafa bëggoon ko ko liggéeyal. Bi mu ko ko waxee, moom ci boppam moo taxaw ni moom mën na ko, waaye pas-pasam ak dogoom moo waral mu tàmbali liggéey boobu. Ba ci biir liggéey bi lañ ko yëgal ni kat way juróom wu jigéen wàcc na liggéey. Mu xam ne loolu yitte la, waaye da koo nëbb sëñ bi ba liggéey ba yegg, mu door ko wax ni ko ci biir liggéey bi lañ ma wax ni sama waajur wàcc na. Te loolu yëpp pas-pas ak dogu moo ko may. Nekkoon nit koo xam ne itam ku amante woon nag waa maanaam bi fi sëñ bi jógee itam, ñi nga xam ne ñoom la fi bàyyi itam di njabootam, ñoom ñëpp la amante loon. Ndax ñu ngi ñuy wax ni bokk na ñi nga xam ne ñoo jëkk a jox sëñ Mouhamadul Moustapha addiye oto ci année 1928, nga xam ne juste bi sëñ bi wàccee liggéey ci 27 la yëkkati addiye oto jox ko loolu. Te oto boobu mi ngi ko commandé woon France. Te loolu yëpp ci liggéey rek la ko may. Kon mu nekkoon jëmm joo
Mooy li sa waay wax, borom wërsëg la woon.
Waaw, moom Yàlla dimbali woon na ko, amoon na barke, amoon na wërsëg wax dëgg Yàlla. Loolu itam moo waral mu def loolu. Te ka nga xam ne moo dawal wata ba yegg ci sëñ Mouhamadul Moustapha di suñu maam Dame Sey, mooy ki nga xam ne moo ñu nettali lii. Te xam nga arab dafa wax ni wala sal xabaru kala yaan, maanaam nettali moom ki fekke. Man maa dawal wata ba sëñ Modou Moussa ma jox ko, def naa loolu dara gën ko awee. Te loolu man jëlee naa ko ci sëñ maam Dame Sey. Te loolu lépp la, loolu la jàngalum njabootam, mooy ñu liggéey di jaamu Yàlla, am kilifa. Ndax doy na la rek bi mu fiy dund, njabootam gi ni mu leen boole. Daf daan jël mag joo xam ni soxna su jëkk si moo ko jur, mu boole ko rakk joo xam ni soxna si ñetteel bee ko jur, mu boole leen, mel ni kële bàyyi lay doon ci moom. Loolu yëpp lam leen doon jàngal mooy ñu booloo nekk benn. Loolu boo ñëwee ci dëkk ba na mu bindoo, loolu nga fay gis, muy ay jëm yoo xam ne da leen a boole, ñu booloo nekk benn, àndandoo di defandoo, di yëkkateendoo, muy loo xam ni lu mas a yittewoo la. Di itam koo xam ni itam ku nangu woon a amanteeg nit ñu baax ñi la. Ndax dëkkam boobu di Daaru Sey, sëñ Mouhamadul Moustapha ñëw na fa, sëriñ Bachirou it Mbàkke itam ñëw na fa, sëñ Moussa Ka itam ñëw na fa, sëñ Modou Xabaan itam ñëw na fa, sëñ Mandoumbe Xabaan ñëw na fa. Kilifa yu mag yi nga xam ne wax dëgg Yàlla ñu ŋànk yoonu murit, ñi ci ëpp ñëpp ñëw nañ ci dëkkam boobu seet si ko. Kon loolu la muy tegtale rek mooy pas-pas bi mu am, ak itam nangu gi mu nangu woon a toppee, ak gëm gi mu gëmoon sëñ bi, ak itam loolu moo ko ko may.
D'accord, loolu moo ko may. Mais dafa mel ne est-ce que Serigne Touba ñii moom dañoo nekkoon ci keppaaram, am chance su loolee mu defal leen ko, def leen ay cheikh. Est-ce que seexal gi dafa ko continuer ba ni mu làqoo, wala dafa benn instant mu ne léegi nag yem na fii wala?
Waaw.
Loolu bëggoon naa ci am ay leeral.
Wax nañ ne ci mujjam moom daanaka defatu ko woon.
Du ko bàyyi woon.
Waaw, ci mujj gi moom doo ko dégg moom. Am na sax ñuy wax ne at sàngam la ko gëj a def. Bëggu ñoo tudd at ndax xam nga télévision daa xaw a doy waar.
Taarix la, waaw.
Waaye ci mujjam moom daanaka defatu ko. Waaye seexal moom bu ñu ko doon tënkal rek mooy li ci sëñ Sambay wax, mooy defar nit ki ba mu weesoo yàqu nga ber ko muy defare. Te boo seetloo jikko yi mu wax ci suñu maam ju baax jooj di maam Jabel, da nga xam ne lii képp ku nekk ci yow mat nga kilifa. Sama maam Daam Sey moomu dégg naa mu nettali, maa déglu mu wax ne jamono yi nga xam ne sëñ Jabel mi ngi Daaru Sey, daan na ko jox ay addiya yoo xam ne moom ci boppam moo koy jëlee Daaru Sey indi ko ba Njaaréem. Nga xam ne juróomi waxtu yëpp nee na julli na ko ci ginnaaw sëñ Tuubaa, moo xam suba la, tisbaar la, timis, gee, yëpp sëñ bi jiite na ko. Sëñ bi it bu fekkaan maam Jabel daa war a ànd ak moom, daan na ànd ak moom di indi addiya, te loolu kuy liggéeyoo ko man. Nee na léeg-léeg bu nekkaan loo xam ne xat-xat jàpp na ko, loo xam ne lu ñuy yablee la, moom maam daam moom la koy féetale. Su ko féetalee ne ko boo demee ci sëñ ma jëmb si la, nga xam ne ci seexi sëñ bi la bokk, moom la ko daan booleel ngir mu yëtal ko addiya ji Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Loolu yëpp di wane liggéey ni mu amee solo ci dundu doomu aadama, te ci ay jëmm rek nga ko mën a jàngee. Te lim lay dimbalee mooy nga doylu.
Waaw, ndax xam nga doylu ki koy man mooy daf dara dafay nekk nga doyloo ko. Benn magu mari bu ñuy wax sëñ Malick Bassine si dafay wax ne àdduna doy ñëw fi, li fi ñëw mooy doyloo rek. Waaw, doyloo moo fi ñëw, ndax lu doy moom nee na àjjana la am, waaye lu ñu doyloo moo fi ne. Li ngay doyloo nag mooy faaw nga liggéey, nangoo liggéey moo lay dimbali nga mën a sàmm sa pas-pas. Waaye bu dee nag da ngay dundee dundin woo xam ne la Maam Cheikh Fall daan wax ne doom bu ngeen deful ni man di ngeen sonn de. Ñu ne ko Fall noo def? Mu ne nangoo liggéey lool te néew ay bëgg-bëgg. Waaw, waaye boo nangoo liggéey sa bëgg ay bëri ay bëgg-bëgg suuxal li ngay liggéey doo dem. Waaw, waaye da nga nangoo liggéey lool te néew ay bëgg-bëgg. Boo seetloo mag ñi nag daanaka ci lii lañ dox. Kon yaakaar naa jàngale ñii seen taarix, jàngale ñii seen dundin, loolu tey la ko jamono gën a soxla. Parce que crise des valeurs bi ñuy wax daanaka dafa law ci wàllu yu bare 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 bare. Waaw, nga xool xale yi seen jikko, nga xool internet bi li nga ciy gis saa su nekk, da ngay xam ne pas-pas bi mag ñu doxee tey la ko jamono gën a soxla. Parce que mbon gi foo ko natt tey weesu na ko. Naan mbedd mi boo ciy daw mbalit yaa ngi këpp sa kaw, télé bi boo koy seetaan mbalit yaa ngi këpp sa kaw, booy surfe ci internet mbalit yaa ngi këpp. Mais nan ngay fexe ba am pas-pas bi nekkoon ci mag ñi ba nga xam ne lépp lu rogalaat rek nga faxasaat ko mu dem ci àll ba. Loolu pas-pas dëgg dëgg la laaj. L'islam ju sell joo xam ne yow daal àllaaxira lay gënal àddina, te nangoo liggéey rek, parce que àddina loo ko dëddu dëddu di nga soxla loo lekk, soxla loo naan, soxla foo dëkk. Ñi nga xam ne itam yaa leen war a dundal, faaw mu am noo xam ne di nga ko def. Loolu nag nangoo liggéey da cee bokk. Moo tax boo seetloo njàngaleem Sëñ Tuubaa daanaka nangoo liggéey Ñëw, waaw, da ciy ñëw bu baax a baax.
ci jaamu Yàlla bokk.
Waaye nag liggéey bi jaamu Yàlla mooy liggéey bi ngay delloo ci lu Yàlla gërëm. Man dama koy taawilee noonu, ndax boo ne nit ki liggéey jaamu Yàlla rek, waaw, war ngaa xool nag lan lay liggéey ak bu liggéeyee ba noppi fan la koy def. Parce que ki nekk ca caaxaanukaay ga xaalis ko fa yóbbu. Waaw, buñ ne entrée nangam la te caaxaan rek la, boo liggéeyul ndax di nga ko joxe? Doo ko joxe de. Waaye kooku doo ne ko liggéeyam jaamu Yàlla, parce que fi mu ko sànk moo baaxul. Waaw, liggéey bii jaamu Yàlla mooy liggéey bi nga xam ne li nga ciy fàggu bu tegoo sa loxo da nga koy delloo ci lu Yàlla gërëm. Yonent bi alayhi salaam daan faral di ñaan ne allahumma ma razaqani ma uhibbu faj'alhu xuwatan lii fii ma tuhibbu. Yàlla daal li may bëgg lépp loo ma ci wërsëgal, faj'alhu xuwatan, Yàlla na nga ko defaat mooy kàttan joo xam ne fii ma tuhibbu, ci li nga bëgg la jëm.
Maanaam li nga am ci sa ñaq nga delloowaat ko ci Yàlla, yoonu Yàlla mooy liggéey bi Yàlla gërëm.
Ah, ku di jullit leer na li nga am kan moo la ko jox? Yàlla la ko jox Léegi nag da nga koy delloo kasa defar ku baax ca la bokk, defar ku nekk ci jafe-jafe ca la bokk, waaw, kasa génnee asaka ca la bokk, màkk gi nga xam ne war nga ca ngay dem li nga ciy def xaalis la, say waajur yoo xam ne tële nañ li nga leen di dimbalee, njaboot gi la Yàlla dénk, ku tawat ñëw tawat la ko nga dimbali ko te Yàlla rek tax.
Yàlla rek subhaanahu wa taala.
Loolu yëpp liggéey mooy lay tax nga mën koo def. Waaye bu dee yow sa liggéey daal mooy loo sol, loo lekk, loo naan, loo jaayee nit ñi puukare, maa ëppale nangam, bu caaxaan jotee nga dem batériel gars yi nangam sangam, lii rek la sa liggéey jariñ. Lim la jariñ néew na lool te jàngee woo ko ci mag ñi sëñ bi defar nag. Ñooñu dañ laa liggéey ba noppi nag delloo ko fu Yàlla gërëm, parce que xam nañ ne cër yi nga liggéeyee Yàllaa la ko jox, te cër bu la Yàlla jox am na ku mu ko xañ, te yaa ngi koy gis di. Tey bëri na looy liggéey di ko am, tey boo gumba woon doo ko def. Te yaa ngi gis ku Yàlla xañ gis, boo taxoon xëy na du sotti, bu làmmiñ wi sot baaxutoon ndax da nga liggéey lu mel noonu, tànk yi bu doxutoon ndax dana sotti. Kattan googu ki la ko jox suñ borom la. Kon nag bu xéewal bi ñëwee, ah, war a cee fàtte Yàlla di mooy fexe ba sànkaat ko ci.
Maanaam li la Yàlla xéewale bul ci fàtte Yàlla.
Que ça loolu rek la di.
Waaw,
te loolu diine nag wax dëgg Yàlla loolu lañ jàngal. Waaw, gisuñ yonent bi def lu wuuteeg loolu, gisuñ Sëñ Tuubaa def lu wuuteeg loolu. Ku soxla rek wax dëgg Yàlla boo ñëwee tawat ko sa soxla laa di faju. Jullit ñi buñ dimbalante woon dëgg dëgg dimbalante, kon lu baree bari dana jeex. Waaw, lu baree bari dana jeex, parce que kenn ku ci ne am nga lu la doy ba ëppal. Li ëpp nag alalu jàmbur la. Boo doon dimbalee te Yàlla tax rek, xëy na dana am ku sonn ku dul sonn. Wax naa sànq li Maam Jabel daan def noor mooy day metti, ñu baree bari nekk ci jafe-jafe, mu rey ay nag tëral ne ku ne loo mën a fay, parce que loolu da leen koo caxee rek, waaye boobu may la ci jublu, waaye day bëgg nga am jom nag. Waaw, koo xam ne boo ko mayee fàq dem rek toog jàpp ne may la day yomb ci moom loolu, waaye danaan la lebal la. Boo demee bay fay si nag mooy la dama la koo mayoon. Xam nga loolu bu doon ñu bëri koy def rek dana dimbali ñu bari, ndax benn proverbe chinois moo koy wax, nee na jàngal la may la jën, jàngale nu ñuy nappee moo ko gën. Te loolu dafa am solo lool. Waaw, moo tax lu baree bari daal war nañ ko mën a royee ci mag ñi, waaye yii ñu jàpp ne ñooy royukaay ñoom lañ war a xool, moom ñooñu dañ leen a waroon a seexlu sax far.
D'accord, sëñ Jabel, kon ñaar la nga wax ne moo doon yitteem, mooy liggéey ak jaamu Yàlla ak am kilifa. Te ñett yi benn bu nekk ñëw na ci lislaam.
Dëgg la, ndax lislaam kat moo digle loolu. Dafa wax ne na ngeen liggéey ngir ngeen mën a sàmm seen ngor. Ndax doomu aadama bu fekkee liggéeyul pour mu sàmm ngorom dafay jame.
Jaamu Yàlla ngir nga mën a am loo xam ne da nga ko lay taayoo ëllëg boo jàkkaarloog suñu borom. Mooy aaya boobu rek, wabtaxi fii ma ataaka Allahu daaral axira wala tansa nasibaka mina Kon àddina li nga xam ne mooy tax nga mën fee nekk, faaw fii nga koy liggéeyee.
dunya.
Sëñ Jabel nag xamoon na loolu, loolu mooy li ko waraloon mu nekkoon jàmbaar ci liggéey ba ñi nga xam ne ñoom la nekkaloon ñëpp ràññee woon ko ci njàmbaaram ak itam ak teraanga ji nga xam ne itam suñu borom baaxee na ko ci liggéey bi nga xam moom la doon liggéey. Loolu itam buñ ko waxee mënuñoo bañ a wax ñi nga xam ne ñoom la dendaloon, ndax ñooñu kat ay royukaay lañ woon ci moom. Dañ ciy cité kenn rek di sëñ Mor Warxa Kan. Sëñ Mor Warxa Kan di nekkoon mbokkam moo nga xam ni ñoo ànd doon jàngandoo fële ca Mirina Kër Ablaye. Ba Yàlla dogal itam seen dëkk yi nekk benn dend, muy Daaru Sëy ak Touba Kan, mu di ànd boo xam dafa yàgg lool, ndax Sëriñ Jabel Sëy tudde na sëñ Mor Warxa Kan doom. Seen ànd ba itam dara waralu ko woon lu dul ànd rek te Yàlla tax, ànd itam ngiruk taalibe, ànd itam ngir ay jullit di ay mbokki taalibe. Loola moo waral ba Sëriñ Jabel yëkkati doomam tudde ko ko. Dañ daan wax sax ni ànd googu waraloon na sax ba kenn ci ñoom bu ma saan taal warga doo ko du xelli mukk te moroomam ñëwul, te xaritam ñëwul. Loola di kóllëre goo xam ne ñu ngi koy dox ba fi may waxee yow nii, ni Daaru Sey ak Touba Kane nekk benn dëkk bu nga xam ni mënuñu def émission bi te duñ ko ci tudd. Wax dëgg Yàlla ci ànd boo nga xam ni li nga wax léegi rek, ànd te Yàlla tax, ak itam di ànd di bokk bëgg-bëgg, bokk itam gis-gis.
Kon bés bi kañ la? Parce que damaa bëgg ñu dugg ci léegi génnaat.
Waaw, bés bi bu soobee Yàlla fas nañ koy def le 31 mars. Le 31 mars di samedi bi nga xam ne moo mujj ci mois de mars, incha Allah, ca lañ koy def fële ca Daaru Sey. Muy bés boo xam ni bu am cosaan la, ndax maa ngi lay wax ni góor gi bi sëñ bi bi mu wàccee 1945, foofu sax dañ fi deltuwaat ginnaaw tuuti, ndax liñ fi delloo ginnaaw mooy xamle bésam boobu ak dem ak deminam yi. Nga xam ni nitu Yàlla, wax dëgg Yàlla, su jëfee rek mu feeñ. Ndax moom kat Yàlla dogalee mu toll ci yëg ci yaramam loo xam ni xam na ni du deltu ginnaaw, dafa yónni woon suñu maam ju ñuy wax sëñ Mor Warxa Sey, mooy ki ñu tudde sëñ Mor Warxa Kan ma doon wax léegi. Moom la yónni woon sëñ Modou Moustapha, di ko xamal ni ko kat li mu yëg ci yaramam jaaxal na ko, mu doon sàkku bu wàccee liggéey fan lañ koy denc. Bi ko sëñ Modou Moustapha jotee xibaar bi, da ko wax ni ko bu wàccee liggéey nañ ko denc ca péncam, ndax Jabel kat fu mu nekk Touba fekk fa. Loola moo sabab 1945 boobu nga xam ni moom at moomu ci la sëñ Modou Moussa wàcc, ci la wàcc moom itam ñu denc ko ca péncam ma ca Daaru Sey. Léegi nag ba at ma ca topp di 46 lañ ko tàmbalee màggal, muy loo xam ni lu am cosaan la. 1946 ba ren ji ñu ngi koy ren nag ñu fas ko yéene def le 31 mars incha Allah, te itam di ci woo ñëpp.
Kon yëf yi 46 la tàmbali woon.
1946 la tàmbali, nga xam at ma ca topp rek dañ koo tàmbali ñaan. Am na benn soxna Incha waaw, nga xam ne benn mag moo xam ne ci njaboot gi la, mi ngi ñuy xamal ni moom ñoom ñu ngi ko tàmbalee woon ci ganaar, ci lañ tàmbalee woon.
deuxième guerre mondiale bi jeexee rek.
Nga xam mbiri Yàlla, mbiri góor Yàlla, ni ko sëñ ji bi waxee rek, ñoom seeni mbir ci kanam rek lay jëm. Ndax wax dëgg Yàlla tàmbali ga tuuti woon na, wante tey yegg na fu nga xam ne wax dëgg Yàlla àdduna bi yëpp ñu ngi koy yëg, te itam ñëpp ñu ngi koy waajal ngir fas yéene dem.
Di am jàng alxuraan am.
Waaw, loolu itam ren jii mu nekk itam loo xam ne itam dañ ko ci yokkaat, muy loo xam ne wax dëgg Yàlla muy journée xasida boo xam ne dañ ko ciy dolli, muy alxuraan joo xam ne dañ cee war a jàng ab lim bu tudd Jaysun 313 war nañ ko ci jàng. Te loolu yëpp ñu koy taxawee mooy kuréelu sëti Serigne Jabel Sey, nga xam moom dafa am fédération daayira, nga xam ne njaboot gi dañoo tas, ñii ñu ngi Jurbel, ñii ñu ngi Touba, ñii ñu ngi Dakar, ñii ñu ngi Thiès, ñii ñu ngi Daaru Sey. Daayira yooyu yëpp nag dañoo dajale formé benn kuréel tudde ko kuréelu sëñ sëti sëñ Jabel Sey. Ñooñu nag ñoo fas yéene taxawu bésu xasida bi ak alxuraan ji ci bés ba incha Allah le 31.
Tabaarakallaahu. Kon lan moo doon secret mag ñi ba ñu nekk seen keppaar ñëpp yaru?
Waaw, loolu
Yàlla leen yar wala ñoom ñoo ko fàggul seen bopp wala?
Loolu moom mooy mi ngi mel ni nga ne nan la demee ba élève bi saa bu jegee professeur bi rek jëlee fa dara. Mooy maanaam professeur bi moo am lu nekk ci moom. Am na fu sëñ Bay wa Jaxate di waxee ne Bamba damaa yar ba ma am ab yar te teguma ab yar, maa sant Bamba. Waaw, kon ñoom jaxasoo gi ñu jaxasoo ak sëñ Tuubaa, lu ñu am rek foofu lañ ko jëlee. Damaa yar ba ma yaru te teguma ab yar nag, maa sant Bamba. Mooy maanaam dañ lay yar ci xaal li Ibn Ashir wax ne yasxabu cheikhan arifal masalik yaqi fi tariqihi maalik yuskuruhu llahu iza raahu wa yusulul abda ila mawlaahu. Waaw, nga xam ne saa boo ko nee jàkk rek sa xel dellu ci Yàlla. Te itam dañ lay teg ci yoon woo xam ne boo ca jaaree rek sa lépp jag. Loolu nag kéemtaan la.
Waaw, kéemtaan la, ndax lu jafe la. Nit moo naqaree defar. Waaye ku Yàlla defal tawféex nga daje kilifa gu mat kilifa rek, kasa Sëñ Tuubaa foofu la jaaree.
Yow jàpp nga ne nit mën naa yóbbu nit ci Yàlla?
Kasa wa yusilul abda ila mawlaahu, loolu la wax, da cee teg ne dafay àggale jaam bi ci boromam. Waaw, loolu nag kilifa gi mat kilifa looloo ko war. Sëñ Bay Moussa Ka moom la wéyaar rek ne Bàmba daawul yëree dóor, baatin la lay jóor. Est-ce que Mbàkke yaay góor? Te moom laa wax ne mag ñooñu koo ci gëstu rek li mu wax ci sëñ Jabel, xam nga ki toog nekk ci tawat mel ni ku suñ borom xamal li ñu naan kësfu, Yàlla suñ borom yaral xafaaya bi aynil xalbi zahiratan kama yushahidu ma taxtal akinaat. Loolu sëñ Tuubaa ko wax ci oqa, Yàlla da leen di may ñuy gis yu nëbbu ya, ndax defaru gi nga xam ne moom lañ defaru. Am na fu sëñ Tuubaa waxee ne bu fekkee bëgg nga xaybu, nee na fexeel ba tàqalikook aybu. Waaw, ba man yurit fatxal xaybi, nee na fexeel ba na nga fexe ba tàqalikook lépp loo xam ne aybu la.
Ay ayib la, waaw.
Waaw, bu ayib bi dañee rek, xëy bu daal di dikk. Ndax bi mu nekkee ci tawat gi noonu mu ko waxee, suñu maam Mor Warxa googu la yebal sëñ Modou Moustapha. Boobu ñaaw na njort ci boppam, waaye gis nga moo ko jox ndigal ne ko nañ la def foofu. Moom it mu garanti njaboot gi ne leen bu ngeen ma fi defee, fexe ba bëy du war ci fi ñu ko denc, su boobaa lépp mën na leen fee fekk si. Te loolu borom basira moo koy def. Wax nañ jamono ji nga xam ne maga daaru seyit, nga xam ne tey yoon woowu jaar fa, te ñi ngi ñaan ñu ñuulalul ñu ko ba mu ñuul kukk, ndax ab rang-rang la. Wax na ne jamono ngi ñëw joo xam ne ku yor sa matt, waaw, boo ko tegee fii lu ko jënd dina ko fi fekk. Te loola booba yoon sax xaaju gu faa jege am. Loolu nag nekk loo xam ne kësfu la, ku Yàlla woon mooy gis yu mel noonu.
Dafa am basira.
Yegg seegul mooy basira gi. Waaw, te loolu it sama benn baay nettali na ma ne maam Jabel bi mu nekkee ci jamonoom yu mujj yooyu, seet si na sama maam Alaaji Bisey mi ñu tuddee, jënd fa perkaal. Waaw, fàggu fa perkaal ca ngaay, waaye booba boppam lay waajal. Que ça la mu ko doon doyee xam na ko. Moo tax mag ñi ragaluñ dee. Ñoom liñ gën a ragal mooy leen dee di fekk. Waaye tey ñun dee daal lañ ragal.
Waaw, ñun moom li ñuy dee di fekk moom ragaluñ ko.
waaye li ñuy dee di fekk moom Waaw, Sëñ Fàllu wax nañ ne da daan wax ne bépp ker booy bañ dee fekk la fa, nee na bu fa féexlu. Waaw, bépp ker booy bañ dee fekk la fa, bu fa féexlu. Sëñ Tuubaa wax ko ci Masaalik ne wa dum ala lazi alayhi tasbutu law jaakal mawt fi ma xat sabatu. Na ngay fexe bay sax ci loo xam ne bu la dee doon fekk foofa sax doo ko bàyyi. Loolu mooy fexeel ba sax Ci njub rek, ci mbaax rek.
mooy nekk ci njub rek. Léegi da nga tudd léegi wax ne Sëriñ Tuubaa dafa nekkoon koo xam ne maanaam njàngaleem yëpp dafa sukkandiku ci sunna yonent bi. Te ma gis ci ay mbindam mu wax ne moom Sëriñ Tuubaa, su ma juumul, voilà, nii la wax: wa man talabal wusula lil jalil fal yaxtasim bi sunnati rasul. Waaw, ku bëgg a yegg ci Yàlla moyal ci sunna yonent bi.
Kese.
Waaw, loolu leer na.
Ak sa moo ko wax ci Maxaaliku Niiraan.
Waaw, loolu leer na nañ.
Man araadal wusul lil jalil.
Waaw.
Mu ne fal yaxtasim Bi an yulazima muti an laa yamil fi zahirin wa batin an sabil.
bi sunnati rasul.
Waaw, nekkul xam nga da koo
dem na nag, wax na nag foofu nag dem na ba tudd fa yàqu ci kii ki nekk jiit li.
Ni mu war a doxee.
Ni mu war a doxee voilà.
laa yamil fi zahirin wa batin Ani sabil. Kooku parce que ki nga wuutu, doo wuuteeg moom. Bu dee da ngaa wuutu yonent bi, lu yonent bi daan wax ngay wax, lu yonent bi daan jëf ngay jëf, lam daan tere ngay tere, lam daan digle ngay digle. Waaye boo wuuteeg moom rek kon wuutu gi wérul. Waaw, wuutu gi wérul. Loolu nag Kese da ngay tege ci, boo tegee ci yoon wi nag ku la topp rek daal di tege ci yoon wi.
Waaw, da ngay tegu ci yoon wi rek.
Waaw, moo tax Sëñ Tuubaa am na fu mu wax ne yow man xiyaam ñett fa am: da ngay rus, wala Yàlla rus la, wala nga ànd ak ku Yàlla rus. Waaw, da ngay rus, yow yaay rus, wala nga ànd ak ku Yàlla rus, wala Yàlla rus la. Mu ne fa ngay jaar ba Yàlla rus la, nga fekki ku Yàlla rus nga ànd ak moom moo ko gën a yomb.
Waaw, day bee day sori.
Waaw, day sori. Su ko defee nag lii mooy li mag ñi jëfandikoo. Ba nga xam ne bañ fa bàyyeekoo rek mel nañ na nga xam ne noonu lañ war a mel ci biir ak ci biti. Waaw, kësfu googu, lijaaba googu nga xam ne koo ñaanal Yàlla mën naa nangu sa ñaan. Loolu yëpp di leen koy may rek mooy tege giñ tege ci yoon. Te mag ñi nii lañ meloon. Tey njabootuk seen jabel gi, wax dëgg Yàlla, Yàlla defal na leen barke ba nga xam ne lu baree bari daal di nga xam ne am na lu ci rax.
Am na mbir.
Ci loo nangam, parce que defaru kilifa moo mel noonu. Waaw, mën nay rogalaat di rogalaat ba feeñ ci ay sët sët sët.
Waaw, day dem rek.
Kasa mi ngoog. Yàqute it noonu la rek. Waaw, am na askan yoo xam ne ku fa juddoo moom mën nañoo xaar ci yow kat ak defaru moom mën na faa bette. Waaye am na askan yoo xam ne ku ca bokk nag defaru moom war na laa yomb. Parce que boo ci bokkee rek loo def ci mbaax dañ naan jomb la, da nga koo war a yokk sax. Waaye loo def ci safaan nag dañ naan lii moom bokk ci. Waaw, yaa ko ci boole waaye bokk ci. Boo reyoon sa maam wala boo reyoon sa baay nangam nangam. Loolu nag di kéemaan goo xam ne suñu borom léeg-léeg it mu génnee lëndëm ci leer, léeg-léeg it mu génnee Lëndëm ci leer.
leer ci lëndëm.
Waaw, loolu yëpp suñu borom moo ko Waaye li am solo rek mooy Am na loo xam ne daal bu fekkoon ñun ñi bàyyi nañ ko xel, kon ñëpp ci mbaax la ñuy dellu, ndax aadamaa fi jiitu ñëpp te ab yonent la.
Loolu alxuraan la sax.
Waaw, kon gannaaw aadamaa fi jiitu ñëpp na te di ab yonent, kon ku ne loo feeñal loo xam ne ak njubadi la rek dalaa dab, waaye du sa cosaan, ndax kullu waalidin yuladu Waaw, fitra googu bu ñu ko toppoon rek lépp mbaax lay doon.
ala fitratin.
Waaye
wala kullu mawludin yuladu ala fitratin.
Fitra.
Waaw, fa abawaahu yuhawwidaanihi aw yumajjisaanihi.
Aw yusharikaanihi.
Waaw, moom daal lu mu mën a doon rek. Kon loolu la tubaab bi tuddee responsabilité parentale.
Dëgg la. Moo tax ci wàllu programme bi am na ci lu ci am solo lu ci sëñ Moustapha wax, mooy bisu xasida googu nga xam lu ci dolleeku la. Nga xam ne mbokk yi ñoo koy taxawu, te wax dëgg Yàlla jàngkat yu mag yi ñuy dégg ci réew mi ci bare bari dinañ ci teew. Alxuraan ji ñu fa fas yéene jàng, kuréelu sëti Maam Jabel yi yëpp ñoo koy taxaw incha Allah. Te lépp daal.
Kon bu ma déggee loolu mooy sëtam yëpp a jàng alxuraan.
Waaw, jàng.
Wala boog li ci ëpp.
Daanaka daje yuñ daje duñu wuti ku ñu ko jàngal moom.
D'accord.
Moom togguma la sax, mais li nga wax ni dafa am solo. Mooy Yàlla defal na ko ci askanam loo xam ne yombul. Ndax dëkk fële di Daaru Séeri, ña fa askano yëpp ci askano ci Maam Jabel, kenn ku nga xam ne da nga koy gis muy tux wala muy naan wala muy def lu Yàlla tere bu gisoo. Loolu nag yombul. Waaye loolu la muy tegtale rek la mooy la ñu góor Yàlla ga waxoon. Dañu ko mës a ziyaare si, mu wax ni de yéen de war ngeen a sant seen Maam Jabel bu baax a baax, ndax moom de bi mu jàkkaaroog Serigne Touba dafa ñaanal boppam, ñaanal ay sëtam ak i sëtaatam ak i sëtaatam. Kon ñaan googu mooy li nga xam ne moo wàcc ci ñi nga xam ne ñoom la doon ñaanal. Te ni ko sëñ ji bi waxee rek, xam nga góor Yàlla yooyu moom Yàlla moo matal seen lépp. Te Serigne Touba képp ku jonjoog moom mu am lu mu la bàyyi leen. Moom nag bàyyi leel na ko wax dëgg Yàlla barke ak zurriyatan saaliha. Muy loo xam ne wax dëgg Yàlla boo ñëwee ca dëkkam ba da nga koy gis. Muy wax dëgg Yàlla kaamil bi bu même bu ñu toogee ca dëkk ba sax aska njabootam rek mën nañ toog daal koy jàng. Te wax dëgg Yàlla ma defal na ko aussi tam mu dëkkub xam-xam. Ndax dëkk la boo xam ne wax dëgg Yàlla ñu nga fay sàkkoo xam-xam, te itam ñu ngi ko fay tëral. Kon mu nekk loo xam ne aussi itam lu am solo la. Te it lu mu bëggoon la, ndax jëm la woon joo xam ne xam-xam jaraloon na ko lu nekk. Ndax doy na la rek njabootam gi ni mu leen tuddee, ak itam tarbiya gi nga xam moom leen tarbiya. Mboolem njabootam gi yëpp ñu ci bari, ñu ci ëpp ñëpp jàngaloon na leen alxuraan balaa ñu dem liggéey. Te itam li nga wax léegi rek, liggéey ak jaamu Yàlla rek mooy taxawal àddina.
Mooy taxawal àddina ala kulli haal.
Ala kulli haal.
Alors noo jàngatee, parce que comme Serigne Touba dafa amoon capacité, maanaam pouvoiru ku ne ci moom mu yar la, teg la ci teggin, comme ni ko waykat boobu waxee, mu yar ma te teguma yar, ba noppi def ci yow xam-xam. Dafa daanaka doon dafa nekk intercesseur, maanaam ku leen di sauver la, ku leen di rëcc loola ci ëllëg. Noo jàngee kon li sëriñ bi wax? Dama xool ci mbindam yi rek, ah, léeg-léeg ma gëstu rek. Dafa wax fenn ci benn téere, wax ne moom Serigne Touba, mu ne sababu xaybati an Allah arada an anaala minhu jaaha, waaye nag waan akuna shafi'an li xaw mi. Phrase boobu laa bëggoon a chercher, voilà, waan akuna shafi'an li xaw mi. Est-ce que lii du dugg ci lii?
C'est que ça, parce que shafih loolu la rek, mooy ki la rambu. Teewul nag yow mal xiyaam am na rambu. Loolu boo demee ci raaya wax na ne Seydina Ousmane dina rambu lu tolloog 70,000 nit. Kon rambu am na ëllëg. Waaye rambu ëllëg gi dafa wóorul.
Te yeggaguñ.
Waaw, te yeggaguñ fa, te wóoruñu ba xam ci Li am solo mooy sa fii jag.
ñu defaru fii daal.
Waaw, sa fii defaru mel na mu war a mel. Su ko defee gannaaw moom nag Yàlla suñu borom yenkewal na ko xam-xam, yenkewal ko njub, yenkewal ko mbaax goo xam ne leer na ko ne ku ko ci fekk si mucc. Waaw, loolu nag mooy rambu gu mag gi. Nga xam ne yonent bi mooy ashafih bi nga xam ne lim ramb ci doomu kenn xamul nu mu toll.
Loolu dëgg.
Kuy ramb it ci darajaam képp nga koy defee. Moo tax dégg nga sëñ bi ne la li ma doon wut ci Yàlla yëpp am naa ko, waaye ci daraja yonent bi nag. Maraami minal mawla ataani bila azan, waaye bi jaahi shafiil alamina muhammadi. Gis nga foofu baatu shafi la jëfandikoo, bi jaahi shafiil alamina, ñu ne ko kan? Mu ne muhammadi. Parce que moo ñu xamal lan mooy lislaam, moo ñu xamal bu ñu bëggee jaamu suñu borom ci lu mu gërëm fan la ñuy jaar ba def ko. Kooku mooy sëñ salaam. Su ko defee sëñ bi nag ci loolu la ko wuutu rek. Moo tax mu ne dem gi mu demoon nit loolu kese ko sabab. Boobu tubaab bi daa am luñ njort ci moom loo xam ne nekkul. Gis nañ mbooloo muy bari, te baaxoon nañoo gis ne képp koo xam ne am na mbooloo tey nitu diine rek, bu yàggee ci kaw colonisateur bi lay dal. Ndax tubaab bi dafa wàll si ci dëkk bi waaye dëkku fi. Te gis nañ Omar Foutiyou songoon na ko, gis nañ ko mel ni Ahmadou Cheikhou song na ko, Thierno Souleymane Baal song na ko, te ñooñu ñëpp ay nit diine lañ woon. Kon buñ gisee sëñ Tuubaa feeñaat, ku mel ni Maba Jaxu gis nga ko ci ñu ko mujjee song la bokk, song gu méttee méttee. Sëñ bi feeñ nag, mbooloo topp ko, gëm ko lool, doyloo ko lool, ba nga xam ne bu leen ne woon nañ jug ci tubaab bi rek dana doy waar. Waaye sëñ bi pas-pasam leneen la woon.
Moom bëggul woon di tuur ay deret ak yooyu.
Àddina taxu koo jóg. Moom la ko tax a jóg mooy innama hamillah wa daaru axira. Waaw, moom li ko tax a jóg mooy Yàlla suñu borom ak mbiru ëllëg. Waaye du tee nag moom sàgganewul àddina nag. Ndax ki lay soññ ci liggéey, am pas-pas ci liggéey, kooku fàttewul àddina. Ndax àddina boo ko fàttee rek, boo xefee mu xajamal sa àllaaxira. Waaw, ndax mën ngaa dugg ci looxoo, dugg ci njubadi ngir loo lekk wala loo naan rek. Waaye boo liggéeyee doyloo ko, Yàlla mën na laa musal ci yooyu. Tubaab bi bu mu jotee nag sëñ bi ci lii la jëm, ah, loola waral mu tuumaal ko yoo xam ne dara saxu ci. Waaw, ba ci bi sëñ bi sañcee Daaru Salaam, ginnaaw bi mu sanc Touba, ginnaaw gi la génn Touba dem Mbakke Baari. Mbakke Baari diir bu gàtt dafa sëñ Touba am lettre yi jógee Ndar ñëw kasa di ko woolu. Sëñ moom demul, ndigalu boromam lay xaar. Fi muy amee ndigalu dem ak fi ko tubaab bi jëlsee daanaka benn la. Loola waral ñu daje tund Jeewal. Bi mu demee Ndar dañ ko faa àtte, wax ne kii nga xam ne à l'unanimité lañ wax, le conseil décrète qu'il y a lieu de l'interner. Waaw, fan lañ ko interner? Au Gabon, jusqu'à ce que l'agitation causée par ces enseignements soit oubliée. Nga xam ne njàngale mi sëñ bi daa am doon jàngale. Li mu doon jàngale nag muy jeexital ci nit ñi, ñu bëgg ko te Yàlla rek tax, ñu ne kii nañ ko génnee réew mi, su ko defee nag lim fi yëngal ñun ñi fàtte ko. Loolu nekkoon pas-pas bu génnee gi. Waaye xamuñ ne loolu da koo yokk, da koo yokk.
Mais moom wax na def na jihaad, mais jihaad bi daf ko def ci ilmu ak taq. Loolu tax
inni ujaahidu bil ulumi wa bi tuqaa abdan xadiman wal muhayminu shahidu.
Ñaari élément yooyu.
Ragal Yàlla ak xam-xam. Te dañuy wax ne ñaari jihaad am. Jihaadu démb nee nañ moo tane sax jihaadu tey bi. Bi tubaab bi def, waxuma bi jullit yi def, mais tubaab bi li mu daan def mooy dalay rey. Waaw, noonu bi dëgg bu la reyee Waaw, xam nga bu xeex ak yow rey la, yow yóbbaale nga sa pas-pas.
day xeex ak yow rek. Ah, da nga yóbbaale sa pas-pas.
Da nga yóbbaale sa pas-pas. Boo yóbbaale sa pas-pas, boo liggéey pas-pas bi lay jàllale. Waaye tey dañ la fi bàyyi ngay dund, ñu rey sa pas-pas. Booboo gën a garaaw. Yaa ngi fi di dund naam, waaye pas-pas bi ci biir.
Maanaam jihaad dafa jihaad ci sunu xel ba rey suñu pas-pas yi.
Pas-pas bi lay yàq, lislaam gi lay yàq ci biir. Mën ngay julli, woor, asaka, góorgóorlu ci diine, pata pata, waaye bu sàcc jotee nga sàcc, bu fen jotee nga feeñ, bu luubal jotee nga luubal, rëy ak kañaan ak gisal fees ci suñu xol yi dell, te bu ñëwee jullit nga ne maa ngi nii.
Nga li mu wax nii, moom la Sëñ Tuubaa wax nii, inni ujaahidu bil ulumi wat tuqa. Maanaam xamoon na ni jamono bi fi la yem si. Ndax li mu wax léegi, dañ lay bàyyi nga dund, ñu rey sa pas-pas. Sëñ Tuubaa loolu la xamoon, moo tax mu ne warlul naa leen téere xam-xam yoo xam ne lépp lu ngeen bëgg da ngeen ko ci fekk. Te itam dana defar ay nit bàyyi fi, ñooñu ku leen topp doo réer, duñ la réer. Suñu maam ji ñuy waxtaane tey moom da cee bokk ñi nga xam ne, ndax doctrine bi mu wone woon rek, tey képp ku bëgg a defaru sa àddina, defar sa àllaaxira rek ci ngay aw, mooy liggéey ak jaamu Yàlla. Loola nag nekk lu nga xam ni ni mu ko waxee, wax dëgg Yàlla, jamono ji yegg na foo xam ne ci yàqute, képp ku ne war na ci góorgóorlu bu baax a baax, yar ci sa njaboot, yar ci sa bopp, ngir nga mën a mucc ci fiir yi nga xam ne mi ngi bàyyi ko ci tubaab bi. Te fiir yooyu dara lalu ko lu dul ngir bëgg a nangu suñu pas-pas. Ndax aqida dafa nekk loo xam ne lu amam solo la ci doomu aadama. Ndax doomu aadama bu xësee ñàkk rek, ñàkk na lépp. Loolu nag wax dëgg Yàlla moom lu moom mag ñi nga xam ne àndoon nañ Serigne Touba bàyyi nañ ci xel bu baax a baax. Ndax niñ ci bàyyee xel mooy Serigne Touba daf leen ci yaroon, tarbiye leen ci, jàngal leen, xamal leen, ba tax na ñu ciy dox di ci gont, ba ñoom ñu wëlbatiku nekk ay làmp yoo xam ni dañuy leeral ñi nga xam ne ñoo nekk seen ginnaaw. Loolu itam mooy li nga xam ni rek mooy dox ci jamono ji. Moo waral itam bësam bi nga xam ne moom lañ jëm, la nga xam ni muy turaas bi nga xam ne bàyyi woon na ko fa, muy alxuraan, ñu fas ko ci yéene fësal bu baax a baax a baax. Ni ma ko waxee léegi, ak xasaayid yi, ak itam retrouvaille bi nga xam ne itam dana am ci njaboot gi ak askan wi, muy ñëpp dajandoo, muy nekk loo xam ne fu nekk la nit di bàyyi ko ci réew mi. Loolu itam nekk loo xam ne lu amam solo la. Ñuy ñaan Yàlla, Yàlla fekk lañ ci jàmm ak salaam, ba ñu mën koo fekkee ak mbokki jullit yëpp, ba lépp loo xam ne jël nañ ko fi ci aw yu Yàlla tasaare ko ci réew mi, tasaare ko ci askan wi.
Tabaarakallah, amin. Kon daal ba léegi Serigne Jabel Seye moomule dafay reflété wu, maanaam day nekk takku ndeeru ki ko yar.
Waaw, loolu Sëñ Tuubaa wax na ko sax ci nëx ju nee na ci waaye bul laaj moom mooy kan, waaye laajal kan moo ko yar.
Waaw,
ndax képp ku la yar rek nga jël ci moom lu baree bare bare bare. Nga xam ne léeg-léeg nit dina jur doom sax, am ku mu gën a wóolu ci yar ga, parce que léeg-léeg doom buy xool ni diw sama baay la rek, yar gi du yomb. Waaw, mu am ku mu ko dénk. Waaye gis nga bu ko ko dénkee ba mu bàyyi ko fa, ka ko yar lay gën a nuru ci baayam. Waaw, moom lay gën a nuru ci baayam. Nettal nañ ko, am na benn sketch sax bu gaa yi def boo xam ne waa ji daa jur doom jox ko koo xam ne daanaka jigéen la njaboote. Waaw, waaye gis nga bi doom ji dellusee daanaka day mel ni jigéen, ndax ay jigéen rek ko.
Waaw, loolu lay xam.
yooyu yëpp nekk ci Waaw, ku la yar rek faaw mu jeexital ci yow.
Léegi nag fexe ba ki lay yar pas-pasam nekk loo xam ne lu sell la. Ku mel ni Maam Jabel bokk na ci li mu wax, nga xam ne fekk na Sëñ Tuubaa fu bari ba ci Sarsaara, nga xam ne Sarsaara sëñ bi moo bindal boppam ne inna lazina ila Sarsaara xat xasado siyaarati faaraxoo daari ni aw zaara. Loolu nag cër la. Waaw, Sëñ Tuubaa dana ñi nga xam ne fekk nañ ma Sarsaara daare ni la wax, àddina ak àllaaxira taqali kon nañu bakkaar. Waaw, loolu nekk loo xam ne wax dëgg Yàlla cër la boo xam ne bu rëy rëy la.
ab garantie
Te li may yokk ci Mauritanie boobu, Serigne Touba ña ca daan dem daf leen daan tànn. Ndax boo déggee ñuy wax sëñ Mouhamed Lamine Diop Dagana, ñu bëri ñu ngi wax ne dëkkul woon Dagana, wante sëñ bi moo ko jëloon tegoon ko Dagana, mu nekk ci frontière Sénégal ak Mauritanie. Lam ca jublu woon mooy mag ñi nga xam ne dañ koy fekki foofu. Sëñ bi dafa amoon ay charte yoo xam da ko tegoon ci ñoom. Danaan wax ne nañu jàng alxuraan, nañu mel nii, nañu mel nii, muy ay jikko yoo xam ni bu ñu yegsee ci naar yi du ñu fekk lenn loo xam ne luñ mën a xeeb lu bàyyi ko Waaw, mu nekkoon itam loo xam ne mag ñi gànjar lañ ko defoon.
lu leen di yabe.
Fekki woon naa Serigne Touba gànnaar, loolu dafa nekkoon loo xam ne
ndam la woon rek, ndam, parce que gànnaar neexul woon.
Waaw, suñu maam jooju nag Yàlla dimbali na ko. Li ma la ko waxee ci tàmbali bi, fekk na Serigne Touba ay yoon yoon Mauritanie, dem na ko fekk ko fa, fekk na Mauritanie, fekk na Serigne Touba ay yoon yoon gànnaar. Loolu itam di wax dëgg Yàlla di xéewal goo xam ne ni mu ko waxee rek, inna lazina ila sarsara xat xasadu ziyaarati faaraxu daare ne zara. Ñu ñaan Yàlla ñaan goog ñun ñëpp ñu tàbbi ci.
Tabaarakallaahu. Xam naa ñu ngi may signalé ne maa ngi ci catu waxtaan wi, daanaka ci benn minute. Kalima waaxida.
Kalima waaxida.
Waaw.
Kulayma.
Kulayma. Wala ma def kulayma, ma tuutal ko.
Waaw, baax na. Xanaa sant la bu baax nag sëñ Maodo, sant sëñ Moustapha Sey ma bokk doon jotaay bi. Sant itam mboolem ñi nga xam ne ñi ngi jàkkaarloog ñun duñu seetaan ci 2STV. Di woo ñëpp nag ci màggal googu nga xam ne ñu ngi koy defal suñu maam Jabel Sey. Wax dëgg Yàlla nekk koo xam ne ku am ngërëmal Sëriñ Tuubaa la. Di ñaan it mbaax ga woon ca moom, sell ga woon ca moom, pas-pas ba woon ca moom, Yàlla nañ Yàlla defal tawfeex ba mu rogalaat ci ñun. Te Yàlla sàmmal ñu ko ba bu ko dara yàq. Waaw, ci biir ak ci biti. Suñ pas-pas daal na Yàllay kese, suñ pas-pas nay lu Yàlla gërëm, bu ñuy wax nañ wax lu mu gërëm, bu ñuy jëf-jëf lu mu gërëm, te sax ca ba keroog muy jël suñu bakkan.
Yàllay kese.
Kese.
Tabaarakallaa.
Waaw, ñun suñuy kàddu yu mujj rek mooy di la sant bu baax a baax. Di sant itam borom kër gi, ndax gis nañ ni lii kat outil la boo xam ne da ko fi indi, waaye mi ngi liggéeyal diine ji. Ndax wax dëgg Yàlla ñu ngi suivre émission yi nga xam mi ngi fiy jàll. Lépp dañ koy def ngir Yàlla ak yonent bi. Te loolu itam liggéey bu am solo la, ndax taxawal société bu mel nii, doomu aadama yi di fi ñëw di fi wax Yàlla ak yonent bi, te amoo ci xàjj ak seen, tegoo leen ci benn coono. Wax dëgg Yàlla sant la rek moo ko ci war. Kon ñu ngi koy sant bu baax, di gërëm soxna Mariam soxnaam, di gërëm itam mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan, di wax rek ni bés bi ñëw na, le 31 la. Di sàkku ci mbokk yépp ñu waajal ko incha allah ci Daaru Sey. Di woo ñëpp, xam naa dafay jafe rek ñu tudd ay tur, waaye nañu xam ne rek nañ ko daan doxale rek noonu lañ koy doxalee. Di am mbégte loolu nag ci toog ak yow, di am mbégte loolu itam ci ni ngay doxale émission bi. Wa tabarakallahu, tegu na ci yoon, tegu na ci xam-xam. Ñu ngi lay sant di la gërëm.
Jërëjëf.
Salaamaaleykum.
Kon nag mbokk yi ñu doon seetaan yéen tamit jërëjëf. Yal na Yàlla defal ñu sutura. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.